Résultat yi ci PV yi la mën a génne.
Bougane Gueye Dany, candidat investi ci coalition bi di Sàmm Sa Kàddu, ginnaaw bi mu voté ba noppi, comme ni ngeen ko déggee moomoo, loo jàpp ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom Bougane Gueye Dany?
Oui, du lu may bëri lu may tàmm di wax, mais on a dégg nañ un discours responsable venant de Bougane, discours bu wuute lool ak xëy na discours yi ñu ko daan dégg muy wax. Bon, mën nañ ko jàngatee ci angle yu bëri. Ci biir waxam, da ngay gis ne mi ngi rafetlu kàdduy président de la République Bassirou Diomaye Faye, comme ni ñu ko defee léegi, malgré que ñoom ñu ngi ci opposition bi, mais quand même rafetlu nañ discours de paix bi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye moom la yàgg a tenir, rawatina ci contexte bi nga xamante ne ni ci lañ nekk. Et puis mooy li ma lay wax rek, mën nañu applaudir, mën nañu jàpp ne am nañ élection yoo xam ne comme ni ñu ko bëggee woon ci transparence, ci inclusivité, jàpp naa ne am nañ ko, parce que Bougane jàpp naa ne bokk na ci opposant yu ëpp lu ñuy tàngal wala lu ñuy kaas ci seen politique bi. Et aujourd'hui boo ko gisee mu xëy suba dem voter ji, taxaw def un discours boo xam ne ci biir discours bi mi ngi rafetlu ay kàddu yu président de la République, waaye déggoo ko sax mu kaas loo xamante ne ni am na ci condition wu élection yi. Je pense que loolu mën nañ jàpp ne li nekkoon objectif bi pour le président wala le ministre de l'Intérieur atteindre nañ ko, mooy tey jii même ñi nekk ci biir opposition bi nangu nañ ne kat mbir yi jaar nañ fa mu war a jaar et que transparence mën nañ ci am yaakaar ci élection yi nga xamante ne moom moo di élection législative yi nga xam ne moom moo am tey. Sénégalais yi war a choisir ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a représenter ci élection ci Assemblée nationale ci 15e législature bi. Mais est-ce que mën nañu jàpp ne Bougane discours bi mu tenir nii discours ku confiant la am déet? Parce que su fekkee ne Bougane est investi 11e sur la liste bu Sàmm Sa Kàddu, nañu dégluwaat bu baax waxu Bougane. Bougane nee na moom wutul poste. Maanaam boo xoolee 11e position bañ ko investir rek, nga war a xam ne moom wutul poste. C'est-à-dire Bougane waxam ji li si làqu mooy moom jàpp na ne coalition ba mu bokk warut a mën a am 11 députés. Man noonu laa koy déggee. Si biir waxam mooy est-ce que tey jii du aveu boo xam ne xëy na moom, est-ce que du sax looloo waral ni mu seddee xëy na ci wax ji, parce que élection lu mën a am, coow li mën na bëri avant élection, coow li lu leen mën na am, mais tey dama jàpp ne ñaar bu amee, yow ci sa bopp, bu dul sondage, bu dul dara, di nga xam ndax yow war nga mën a gagner wala waroo mën a gagner, wala sa coalition li ngeen soxla war ngeen koo mën a am wala déet. Et je pense que suñu dégloo Bougane, xaw ma ban sentiment lay waxee, mais on sent que Bougane bi ñuy déglu nii wute na ak Bougane bañ daan dégg, parce que Bougane moo daan wax ne par exemple ci élection présidentielle bu président di génn may dugg, comme quoi c'est quelqu'un boo xam ne dafay am benn confiance boo xam ne moom lay dégager. Man mënoon naa xaar tey benn Bougane boo xam ne tey dafay def un discours pour dire dañuy gagner wala yu ak lu ak genre discours boobu. Mais Bougane lañ ko dégg tey mu wax mooy dinañu accepter résultat bi ak nu mu mën a demee. Nga ciy déggee ni xëy na est-ce que du li ñuy wax sànq di ko wax ci Thierno Bocoum, mooy kàddu yi mu yëkkati bi mu voté ba noppi, est-ce que du ñoom dañoo gis ne xëy na la ñu foogoon wala nañ jàppee woon ne mbir yi noonu la war a demee, lii am dafay wuute ak loolu? Mais en tout cas gis nañ discours boo xam ne jàpp naa ne lu jar a rafetlu la, mooy accepté na wala nangu na rafetlu li nga xam ne moom moo di discours bu président de la République. Sonko nga xam ne saa bu ko musaan tudd rek lam say teg du baax, mais quand même nee na am na discours bu mu yëkkati woon et que dellu na si ginnaaw, te loolu ni mu waxee itam jàpp naa ne lu muy rafetlu la. Donc loolu jàpp naa ne c'est une bonne chose. Et puis dama jàpp ne élection yi dafa war a régler une bonne fois problème yi nga xam ne moom moo nekkoon ci biir réew mi, muy coow lu bari li, parce que homme politique bu nekkee ci biir réew ñu naan jàppal diw bàyyil diw, jàppal diw bàyyil diw, élection bu ñëwee dama jàpp ne au-delà de kan mooy am majorité am déet, dafa am beneen problème boo xam ne tey sénégalais dañ koy régler. Mooy tey bu fekkee ni sénégalais dénk nañ la, mooy sénégalais wan nañ la ne am ñoom fuñ la teg. Mais bu fekkee ne tey ñëw nga am xëy na coow li mooy, mën naa jël exemple benn Bougane, parce que tey soo waxee ne man wutuma poste parce que 15e position laa nekk, mooy jàpp nga ne yow 15e position boobu sa coalition waru ko mën a am, te 11e position du moins jàpp nga ne sa coalition waru ko mën a am, te jàpp naa ne une coalition boo xam ne dajale na ku mel ni Bougane.
D'accord Momo, dinaa dellu si waat ci yow. En attendant Albourakh mu ngi ci ligne bi, ñu daal di koy teewlu. Albourakh, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct. Albourakh, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, yaa ngi en direct. Albourakh, ñi ngi lay nuyu, yaa ngi en direct, bu fekkee yaa ngi ñuy teewlu.
Waaw Mame Fatou, maa ngi lay fay bu baax di.
Nuyu ñi nga bokk ak plateau bi.
Alors mën nga ñu wax fi nga féete ak lan lañ fa mën a jàpp tey jële ci jour de vote bi?
Voilà, jamono ji may àddu ngeen ñi dégg, maa ngi fii nga xam ne moom mooy ci école Woré bu nekk ci Liberté 5. Fi nekk le président bu mouvement Gëm Sa Bopp, bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, di Bougane Gueye Dany, fi nag la doon amalee li nga xam ne moom mooy votam. La ñu seetlu nag moom mooy ba mu ñëwee dafa rang comme ñi fi fekk ba rang jeex, mu dugg ci biir def li nga xam ne moom mooy vote. Ba mu génnee nag def na li nga xam ne moom mooy déclaration. La moo wax nag moom mooy dafay ñaax askan wi ñu génn daal di def li nga xam ne moom mooy vote, ndax boo xoolee lu jëm ci wàllu taux de participation bi dafa faible trop. Leneen loo xam ne itam moom président bu Gëm Sa Bopp, bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, la mu wax moom mooy dafa rafetlu discours bi nga xam ne njiit réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def, daal di wax itam ci incident yi nga xam ne def ci subaak léegi ñi ngi ko koy wax. Mooy boo xoolee bureau de vote yu bëree bëri dafa manqué li nga xam ne moom mooy ay représentants ci ñenn ci ay parti yoo xam ne ni ñu ngi fa. Loolu daal la ñu jàppandi tey ci discours bi nga xam ne moom njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany daal dina koy amal fii ci école Woré bu nekk fii ci Liberté 5.
Ndax ci centre boobu, ci sa gis-gis, vote bi mi ngi jaar yoon bu baax?
Waaw, mi ngi jaar yoon, ndax nag ku ñëw da ngay voté rek daal di dem. Amul benn rang, amul benn xëccoo, amul leneen. Da ngay ñëw dugg daal di voté, génn tranquillement daal di dem, amul benn incident.
Lépp a ngi jaar yoon foofu. Alors ndax dafa am beneen leader boo xam ni yéen a ngi koy xaarandi ci centre boobu?
Waaw, xanaa ñu ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne moom Abbas Fall daal dina ko yëkkati sànq, ndax ba mu ñëwee foofee ca Ouest Foire ci école Takafa, foofu nag la defee li nga xam ne moom mooy votam. Ginnaaw ba mu defee caravane jógee foofee ca siège am ñëw Ouest Foire, ba mu avant muy dugg def na discours, waaye ba mu génnee itam def na discours ngir ñaawlu li nga xam ne moom mooy liste yu bari. Moom li muy wax rek moom mooy am na loo xam ne nii war nañ koo mën a bàyyi ci réew mi, ndax ay milliards la ñu def ci élection yi, te boo xoolee nit ñi bu ñu ñëwee cinq listes rek la ñuy daal di tànn dugal ci biir. Moom li muy wax rek moom mooy ëllëg bu élection amee nañu xool naka lañ koy organiser ba liste yi bañ a bari. Moom loolu la wax, daal di ñëwaat itam ci manque de représentant ci yenn ci ay parti yoo xam ne nii amuñu ko ci bureau de.